Asalaamaaleykum.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Asalaamaaleykum monde lamb. Moustapha, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Aywa, mu gaaw, mu gaaw, Maawo.
Di ñaanal suma papa Mor Fadam ak Saka Dior fa ñu nekk, yal na leen gënal fi ñu jógee. Di ñaanal mère Maye, yal na fi yàgg lool te wér.
Alaaj.
Di gërëm waa Guédiawaye yëpp.
Ziar.
Di gërëm waa école de lutte Mor Fadam.
Jërëjëf.
Mais coach, ñëwal ci question bi.
Di sant xale yi.
Ñëwal ci question bi.
Waaw.
Waaw, ñëwal ci question bi mu la posé.
Waaw.
Waaw. Aywa, mu ngi noonu, ñu ngi noonu di joxe trophée yi, joxal ma trophée yi.
Waxoon naa arbitre nañ ci bàyyi xel entraîneur yi.
Eumeu Senior a ngi noonu, mi ngi joxe trophée bi di ko jox Bébé Gouy Gui, mu nekk champion.
Kay sànni ay kàddu.
Xaaral, xaaral père, xaaral na taxaw ba li ñuy pare. Gars yi, bu leen def loolu, il faut ñu déglu wante mu am kii modérateur. Il faut ñu am modérateur, sinon day jaxasoo. Mu ngi noonu, jox nañ Bébé Gouy Gui li nga xamante ne moom mooy trophée am. Parrain baa ngi noonu.
Ana Jackson.
Jackson a ngi ne mbër, lan nga wax ci lu gaaw? Da nga Waaw.
Maa waroon bëre Caatu Ngéwél. Combat bi semaine mu dugal médical, loolu moo tax bëre ma.
Waaw.
Mais Baye waroon na ñëw ñu bëre quoi.
Ah, mais dafa am blessure.
Non, mais une semaine lamb ñu préparé une semaine, def open press, def lépp.
Mais CNG moo ko confirmé loolu, moom kenn mënu ci dara.
Tey la woon maa waroon bëre Caatu Ngéwél.
Félicitations.
Waaw, maa ngi bëggee waa jàmm gën yëpp.
Demal entraîné waaye sa sàcc bi du raw jot a yàq nelaw.
Incha Allah.
Waaw. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Merci.
Ma àndal ñëpp, sama yaay Fatou Sall ñëpp.
Jërëjëf. Aywa, Jackson a ngi noonu, ñu koy jox drapeau bi.
Ah kay, le vainqueur de Bombardier.
Ànd ci ak Jibi Dia borom Sapranet mi nga xamante ni moom lañ tuddee woon lamb ji. Le vainqueur de Bombardier mu ngi noonu di Jackson. Ñu koy jëbal li nga xamante ne moom mooy drapeau bi, ànd ci ak Abdoulahad Ndiaye, ànd ci ak le monument de Guédiawaye Lirou Diane. Ñu gis aussi ki nga xamante ne moom mooy Makan mi tëggoon lamb ji taxaw à côté.
Jërëjëf.
Lirou Diane a ngi noonu di remercier parrain bi. Mi ngi noonu, mu ngi noonu, jox nañ ko li nga xamante ne moom mooy drapeau bi Jackson. Gannaaw ba mu jógee ci combat digganteem ak Lac Rose, nekkoon le 2 juin 2024, tey ñëw na rectifié wu ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Bombardier, relancé aussi li nga xamante ne moom mooy carrière am. Ñu bàyyi parrain bi ñëw. Acca parrain ñëwal, Jackson ñëwal. Waaw, Jackson ñëwal. Jackson a ngi noonu. Aywa, Jackson ñëwal, Jackson wiiril, Jackson wiiril, wiiril. Waaw, mais moom na ñëwaale. Waaw. Jackson kaay toog nii. Waaw, mais man, mais pas yi nag vraiment. Non, vraiment, mais bu ñu aywa, toogal, toogal nii. Non, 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 Jackson toog nii, père. Jackson toogal, Jackson toogal, toogal nii. Am. Aywa, takkalal parrain bi micro. Takkal ko ay kaskam. Lirou Diane tey waxoo dara de. Saison bi tëj na. Mais àdduna nii la nag, boo pertee kenn du la gis. Te boo ak daanee. Jackson, maa ngi lay nuyu di la féliciter. Bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Lamine, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di julli si Yonent bi. Di sant suma ñaari waajur. Di ñaan suma yaay fu mu tëdd Yàlla gën a fu mu jógee.
Takkal ko casque.
Di ñaan mère Awa ak père Baka Sey. Yàlla na Yàlla yërëm te xaral leen àjjana. Xam Njaay.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan suma kilifa Serigne Mouhamadou Moustapha Sy. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaan suñu capitaine Mame Cheikh bu baax a baax. Di ñaan Mame Babacar. Di ñaanal Moussa Diine ak Moussa Daana yëpp.
Waaw.
Di ziar tamit waala waala yëpp. Képp kuy waala waala ñu ngi lay nuyu. Képp ku dëkk Géej waaye tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waa Buun, Kër Massar, Yëmbal, Malika, xam nga, rue 15 bi, xam nga. Képp ku nekk Buun daal, tournal Buun, xam nga, yëpp ñoo ngi bëggee ñëpp di ziar ñëpp. Di bëggee yow tamit, di bëggee suma père Pala.
Jërëjëf.
Man laxaat du sama manager, Pala mooy sama manager.
Dëgg la.
Waaw, di bëggee sama gars yi, di bëggee promoteur muy Makkan.
Dëgg la.
Di bëggee suma mag suma lépp muy Abdoulahad Ndiaye, xam nga.
Léegi
Di encouragé suma mag suma lépp.
Waaw.
Sa père.
Waaw.
Sa tonton.
Muy sama tonton sama lépp muy Bombardier, xam nga.
Waaw.
Waaw, di sant ñëpp di bëggee ñëpp.
Li nga bëre nga la nga ñëwal ñu ci. Père Samba Mangane nee na nuyoo bi baax na, mais bu mbër daanatee Na ñëw wax leen li mu bëree.
Ni mu bëree.
De A à Z. Mohamed, nga tegal ko combat bi, mu décortiquer ko, wax ñu li nga xamante ne noonu la daane Bombardier. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Acca.
Demal.
Waaw.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga tey dañu ñëw conseil quoi. Niñ boo demee teel, mais ñun du bëree nii sax naana. Parce que combat xaw na yàgg tuuti. Parce que dañuy bëree ñu tàkk sa kaw. Ak conseil noonu rek, xam nga gars yi dinañ ñu jéppi. Te dañ fi jógee bee passé juum. Am nañu bëree juum, bu ñu ko bëree waatee rek peut-être Sénégal dinañu bàyyi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ñu sant Sénégalais yëpp nag, parce que tam xam nga dañu ñëw bëree daanu, xam nga commentaire loolu liir ñu wax duñu wax lu négatif quoi. Ñëpp di wax lu positif.
Waaw.
Kon ñun dañoo war a sant Yàlla, gën a góorgóorlu.
Dëgg la.
Xam nga gën a fas jom, gën a am jom. Ñun kenn waruñu ëpp jom, parce que ban daanoo Sénégalais yëpp kenn xalabuñu. Ñëpp si wax lu nice, xam nga.
Waay.
Commentaire boo liir lépp nice. Kon bu ñu ñëwaatee dana war a ñoo xam ne ñëwaat nañ ak jom, ñëwaat nañ ak fulla, ñëwaat nañ ak fayda.
Waaw.
Léegi Makan ngi nii taxaw, li ñuy laaj gars yi lañ lay laaj.
Dëgg la.
Yow kan nga visé léegi?
Non, balaa visé sax, est-ce que tey indi lii nga andi woon comme stratégie, wala nga naroon ñëw tàkk ci kaw adversaire bi yow en personne, loolu nga waajaloon sa staff tee la, wala yow ak sa staff yéen a waxtaanee stratégie bi nga andi ko?
Ah, yow combat bi yombul.
Non, man en personne moom man bëgguma woon sax ñëw bëree, dama ñëwoon ñëw tàkk si kam, xam nga bëre, xam nga xeex bëre. Mais sama staff, waaw, ñoom ñëpp ma conseillé ni ma Jackson dimbalu ñu la tey teyal quoi, yow boo teyee kenn mënu la.
Waaw.
Jarul xeex.
C'est normal.
Te kii sa waa ji dafa diis, bu ko yàkkamte, boo yàkkamtee rek mën nga si am kii quoi.
Ah, ça c'est sûr.
Moo tax ma ne xam nga ñu lay sonn si yow di la jàppale di la defal lépp, te buñ la conseillé dara war nga leen may benn temps sax. Parce que combat peut-être moom bëggoon na ko, mais man xaar mu si temps bi sax, bëggoon naa ko yóbbu ay 5 minutes 10 minutes, mais peut-être moom tamit xam nga moom gaynde la, mu naan biir numéro 1 rek gaynde la, moo tax moom xaarum tamit peut-être moo tax combat bi demee nii sax, mais bëggoon naa mu gën a yàgg nii sax.
Waaw.
Oui.
Ni nga ko daanee, technique la wala doole?
Non, dama ko daan technique la quoi, parce que dama ko rappel si kaw jël ko si suuf. Dama ko parce que xam naa su ma ñëwoon a jël ko mënu ma ko jël si noonu noonu, mais dama ko rappel bu mu téen ko daal di
Jël ko ci suuf.
Waaw, indi leen ñu Bombardier, indi leen ñu Bombardier.
jël.
Bombardier. Waaw
Makan, indi leen ñu Bombardier ci plateau bi.
waaw.
Dina ñëw.
Waaw, ne nañ dem rek, moo gën a wóor, yéen jàpp ci gën a wóor.
Am na ko.
Léegi nag bi nga Yàlla mayee ndam lu rëy li, saison bi tëj na.
Waaw.
Lan ngay waajal pour saison prochaine bii di ñëw?
Waaw, sant Yàlla, ñun ñoo ngi suñuy waajal, ñoo ngi suñuy entraînement. Ñun chaque jour dañuy entraîné. Combat bi lu ñu ko entraîné du un mois, du 2 mois, du 6 mois, parce que entraîné ko un an. La ma yow fekk naa la fële Ndiassane, boobu dama daanu mer laqu 3 mois di entraîné, amuma combat, ma continué waat amaat combat, combat du na 7 mois, ma continué di ko entraîné.
Waaw.
Man depuis 10 jours nii dama tooy entraîné ma, xam nga. Kon xam nga combat bi dañu si ay coono yu bëree bëri ba ñooñu entraîné, waaw, ñàkk ñu ku ñu tëggal ñàkk.
Dafa am combat bu ma gis moom mbay guy gi, moom mbay guy gi, il faut ñu tàqalikoo, il faut ñu tàqalikoo ñoom ñaar, il faut ñu tàqalikoo ñoom ñaar.
Kan la? Ah, kooku yee Lamine. Lamine njar ndéem nga fi wax de.
Waaw, il faut ñu tàqalikoo ñoom ñaar, mënuñu bañ a tàqalikoo.
Ah, xam nga nag làmb ji li ci doy waar mooy mbër moo tànn keneen ka ma ngay dem di seeti keneen.
Toog leen.
Kon boole leen du gaaw.
Waaw,
Loolu moom mooy jafe-jafe bi nekk ci làmb ji. Mais ñoom seen poule boobu dañoo war a bëri ci seen biir.
wala moom photo bi
Waaw.
yaa ngi mbay guy gi mënu leen bañ a bëre.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla suturaal, yàlla na ko ndam lu moom yàlla na ko jik quoi.
Ama neex.
Waaw, ñoom ñëpp ay mbër nañ, yàlla na Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp, ñu si am victoire bi yàlla na Yàlla kii, ñoom ñëpp ay mbër nañ, yàlla na Yàlla defal jàmm
Zarko.
Yaa ngi dégg?
ñoom ñëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp.
Ah, Zarko.
Maa ñaan mbër yëpp jàmm, képp lu waaye am wërsëg si làmb yàlla na ko Yàlla may quoi.
Moussa Ndoye.
Ñoom ñëpp yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ah, lim ah Modou Lo, ah muy na ko ba Bombardier ñëw.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw.
Nga toog, nga sant ñi nga war a sant, mu dolli la ay conseillers, parce que tamit ku la jiitu ci néeg bi la namal la fi ngay toogee.
Mu toog.
Ñu bàyyi père Pala nga waxtaan ak na ñëw, bu ñëwee toog fii siège ngi nii. Waaw, aywa, kan mooy wax? Kay Samba, ñëwal dugg si nii. Samba, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Lan nga wax tey ci drapeau bi nga xam?